Afrique borom loxo bi tette suñu ndaw, suuf bi nga xam ni jàmbaarte ak jàppalante fi la fekk baax. Afrique borom taar bu jéggi dayoo bi, Afrique borom cosaan bu amul maas. Waaye mu ngi mel ni dafa am benn jafe-jafe ngir tilim biir dindi benn tilim ci suñu taarix. Mbokk yi, loolu di ñuul ci suñu taarix mooy la colonisation. Mënuma wax ba pare te ñi may teewlu jox ma bopp du ñu xam borom tur bu sell te daal di wax ak ñoom. Leer ba mel ni biddéew africain ba samay wex mën a bañ Cheikh Anta Diop. Maa ngi wuyoo tur Modou Diouf, di ndongo ci daara Ahmadou Ndack Seck, fas yéene yëkkati ay kàddu yoo xam ne képp kuy doomu Afrique war na la ñeel. Ku si nekk si ñun xam na ni ay at ci ginnaaw Afrique dañu ko noot, suuf bu ñu naqaral, teg ci toroxal ay doomam, ñu xaajale ko, rëdd ay bànqaas yoo xam ne dëppoowul ak alam bi. Loolu indi na ay noonoo ci diggante réewu Afrique yi, yàq suñu xàmmikaay, maanaam suñu identité, teg ci saax-saaxe suñu aada. Waaye nag ñu dem ba jëmmi jamono, Afrique yeewu, Afrique yeewu ngir téye ëllëgam ci ay loxoom, Afrique yeewu ngir wane boppam ci bëtu àdduna. Li ni mel mu ngi war a jaaree ci mbëbëtu bennoo ci diggante réewu Afrique yépp. Mbokk yi, ma laaj leen, bennoo boobu ndax dina antu fekkee dafa juddoo ci limu nit bu néew, nit ñi nga xam ni ñooy yeewoo ci këru wurus yi, nit ñi nga xam ne fu ñu waxee askan wi sëkk, nit ñi nga xam ni seen kàddu mel na ne lu kenn mënta dindi? Déedéet, comme ni ngeen ko waxee, élite yi war ñuy imposer dara. Bennoo Afrique dafa war a nekk garab boo xam ni reen yi dafay samp ci soppante xalaat ak askan wi. Te jàpp naa ne da nga lay juum sànq si benn mbir, su ma la déggoo bu baax. Dafa mel ni da nga ni xonk nopp yi, maanaam tubaab yi, dang ni ñooy jàngal. Ma laaj la benn question: est-ce que xam ngeen ni lii di mathématique Égypte la juddoo? Est-ce que xam ngeen ni Afrique Alkebulan la tuddoon au début? Ma dolli la ci beneen mbir. Sànq da nga ni tabax ay infrastructure, maanaam ay bërëb. Seen njiit yooyu ngeen jàpp ni ñooy borom xel yu sell yi, borom xel yu màcc yi, est-ce que ñenn si bu ñuy tabax dinañ bàyyi xel borom kër yi ñuy yàqal seen dëkkuwaay? Kon mbokk yi, bennoo Afrique dafa war a nekk garab bu ñu war a jëmbat, di ko garab bi ñu war a jëmbat, di ko suuxal ak soppante xalaat, bu màggee jox ker képp kuy doomu Afrique. Seen élite yooyu ngeen jàpp ñooy borom xel yu sell yi, li ñuy war di def ngir bennoo Afrique, bu ñu paree ci loolu, kan moo siy jariñu keneen ku dul askan Afrique? Ndaxte nee nañ ndimbal na cay fekk loxoy borom. Ma jël royuwaay ci réew mi naan Rwanda. Yaakaar naa képp ku si nekk si ñun xam na ni Rwanda ba 1994 dafa nekkoon si xare bu metti, ñaari waaso yu nekk, les Tutsis et les Hutus. Rey boobu noonu, xare boobu bokk na ci xare Afrique, Afrique ba mu daj, xare yi gën a ëpp ay nit faatu. Ci seen xalaat, lan moo waral ñu dakkal xare boobu? Merci beaucoup. Unité africaine. Askan wi ñoo jur booloo, xam ni si booloo rek lañ mën a dakkalee boobu xare, xam ni jàmm warta jóge si limu nit bu néew, dafa war a nekk loo xam ni askan wi yépp ñoo si soppante seen xalaat, joxe seen bëgg-bëgg. Je vous remercie.